Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñeen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ñu dellu si waat nag ki tomb yi ñu daan ànd ci wàllu xam-xam. Yàlla dogal nag démb moom xëy na ñëwuñu woon, waaye jamono ji tëdde noonu. Ñu di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, weeru safar wi ñu nekk mu def ko muy weeru tawfeex, weeru jàmm, weer woo xam ne lépp luy jafe-jafe rek ci àdduna bi yépp moo ko fiy jële ci barke alxuraanu karim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waajal bisu mag boobu di bisu màggal, Yàlla fekkaloo leen ko jàmm ci barke alxuraanu karim, defal leen tamit tawfeex bu baax a baax, kàttan ak wér ak doole poche ba la ñu ca bëgg daal ñu mën koo def ñoom ñëpp ci barke alxuraanul karim. Yokk wér gi nag ci àdduna bi yëpp, rawatina it ci réew mi, ba xel yi dal bu baax a baax a baax ci barke alxuraanul karim. Dolli sutura ak jàmm bu baax a baax, Yàlla mën na ko, te it bu ko defee du ko wàññi dara. Kon Yàlla nañu ko defal ci barke alxuraanul karim. Bu ko defee kon tey moom xam naa ñu ñëw rek ci ñoom Samba ak Sofia ak Codé Diouf ak ñoom Salih ak Faama ñooñu ak yeneen yiñ ci war a teg rek, di ñaan Yàlla suñu borom daal mu defal ñu dégg ak topp bu baax. Tey nag guddi àjjuma ak Yàlla dafa dogaloon daar yi ñëwoon def ko ci suñuy daaree alxuraan ji, moo tax xëy na ñu xaw a yéex a ñëw tey sax, waaye ñëpp ñi ci nekkoon rek ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax ñi ci teewoon, di wax ne bég nañ ci lool. Ñu tànn première safar bi ñëw may suñu ko ci daara ji guddi àjjuma, lool moom bég nañ ci lool. Yal na Yàlla suñu borom nangul leen ko bu baax a baax a baax, fay leen jéego yi ngeen def ba yegsi ci daara ji ci barke alxuraan. Bu ko defee nag kon bu ñu àndee ci li ñu war a ànd tey mooy dañuy njëkke rek incha allahu taala Sofia. Bu ko defee nag moom Sofi mii daal, Sofi tabia bi mu am dafa nekk alhamdulilahi rabbil alamin. Moom kat Sofi tabia bi dafa nekk naar yu nag suñ ko waxee moo nekk safara, loolu moo nekk tabia wu Sofi incha allahu taala. Bu soobee Yàlla étoile am nag nekk mustari. Bu ko defee nag saraxam moom nekk sondel, saraxam nekk nakk dugub wala nakk ceeb wala mburu yëpp daal baax na ci mu koy saraxe. Bu ko defee nag moom mën naa góorgóorlu ci li koy dimbale cat daal ak luy dindi umute, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy mustari, dimanche incha allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine nag 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata nag moom mu ngi génn incha allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Ajjuma nag 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee samedi kon, samedi moom incha allah, samedi incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Kon mu bàyyi ko xel incha allah. Mu mel nag da koo lëkkale woon ak Samba. Bu ko defee kon mu xam ne Samba moom ko lëkkale woon kat moom daal zuhratu la, mu bàyyi ko xel. Étoile bi tabia bi nag nekk hawa yu ngelaw, alhamdulillah. Bu ko defee saraxam yi nag moom nekk rek tàndarma ak perkaal, moom la war di saraxe ndem soob na Yàlla incha allahu taala. Mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Li ci dolleeku rek mooy mu xam ne daal moom boo wut kaaraange bu baax a baax, loolu moom baax na ci moom incha allah bu soobee Yàlla, ak lu koy dimbali ci bët ak làmmiñ. Bu ko defee la cee dolleeku rek mu xam ne étoile am wala boog sa étoile sarax yi kay wax nañ ko, perkaal ak tàndarma. Étoile am boobu nag ñu ne mooy zoxratu, dimanche mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Altine moom day génn incha allahu taala midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata day génn incha allah ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures.
Àllarba nag moom incha Allah day génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames day génn incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Aljuma nag moom 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Samedi incha Allah, ndem som na Yàlla, 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag kon xam naa ka cay topp rek mooy nekk incha Allahu taala Koddu Juuf moo ca topp. Bu ko defee moom kat Koddu Juuf moomu moo xam ne tabia bi mu am hawa yu la, maanaam ngelaw la, waaye nag étoile bi otaaridu la, étoile bi otaaridu la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag moom jël benn dundam gi mën naa métti, waaye la ci topp mën naa neex. Ah, kon nag li mu war a saraxe moom Koddu mii Juuf, mu xam ne daal incha Allahu taala, ndem soom ne Yàlla, na wut feuille blanche, mooy li ñu tudde papier marabu, di ko saraxe. Loolu daal baax na. Kaamil alxuraan yi mu saraxe ko baax na, wala lu mel ni sijaada wala xeetu kurus, loolu yëpp daal, wala lu mel ni parfum yi ñuy jëfandikoo ci alxuraan, loolu daal baax na mu di ko saraxe lool. Ba ci sax tàndarma gi ma tudd léegi baax na ci moom incha Allahu taala, waaye nag perkal bokku ci. Bu ko defee mu xam ne kon baax na ci moom mu dolliku ci lu góorgóorlu ci lu koy dimbali ci ubbeeku. Bu ko defee nag kon alxuraan wala boog heure bi étoile bi di taxaw dimanche 9 heures la, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Altine nag moom mu ngi génn incha Allah 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata 10 heures lay génn, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba nag moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci incha Allah 14 heures. Alxames nag moom incha Allah day dellu génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Samedi incha Allah 8 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Wala boog aljuma, aljuma laa bëgg wax de, aljuma 8 heures lay génn, bu demee day dellu ci 3 heures. Samedi nag moom incha Allah day génn midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xanaa rek mu topp ci Saalihu Ndooy, mel na ni moom la lëkkale woon ak Koddu Juuf bi. Bu ko defee kon Saalihu googu nag nga xam ne mooy Saalihu Ndooy, moom kat moom tamit ba tey hawa yu la moom Saalihu Ndooy, waaye étoile bi nag moom zuxratu la, nekk ñeenteelu position, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee nag moom li mu war di saraxe bokk na ci tàndarma, bokk na ci feuille blanche, bokk na ci perkal, ñetti ye daal baax na ci moom lool mu di ko saraxe. Bokk na ci muy jàpp picc di ko bàyyi muy naaw wala pitax, mooy jënd yooyu daal baax na, wala sax mu jënd ginaar noonu saraxe ko te kenn reyu ko, loolu baax na incha Allah. Maam jënd ko rek saraxe ko noonu daal baax na, mu bàyyi ko xel incha Allah. Bu ko defee étoile am boobu di soxla dimanche day génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Altine mu ngi génn incha Allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 4 heures. Àllarba incha Allah mu ngi génn ndem soob na Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames kat day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si 17 heures. Samedi 7 heures lay génn, wala boog àjjuma laa bëgg wax de, 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi nag moom 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Mu des Faama Ba. Faama mii kat tabia bi mu am moom dafa nekk naar yu, maanaam safara, mu bàyyi ko xel incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag moom moo xam ne daal étoile mustari la, tabiam di naar yu, comme ni ma ko waxee, naar yu mooy safara. Bu ko defee nag kon moom li mu war di saraxe daal bokk na ci laax, bokk na ci mbiskit, bokk na ci sondel, surtout mbiskit ak sondel ak xeetu pain wala yi wala beñ yi yëpp daal bu mu ci saraxe baax na, te dellu ci lu koy dimbali ci cat. Bu ko defee étoile am boobu ñu ne mooy mustari, dimanche mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha Allah ndem soob ne Yàlla 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Talaata mu ngi génn incha Allah ndem soob ne Yàlla 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames incha Allah mu ngi génn ndem soob na Yàlla 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Aljuma 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi nag moom mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures incha Allah. Lii daal xam naa kon ci ñii rek la ñuy yem, bu ko defee ñeneen ñi ci des incha Allah ñu xaarandi bu suba incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yi ci des moom xam naa Suba rek ñi nga xam ne dañoo soxla seen résultat seet yi ñu ko war a jox moom, xam naa ak listixaar gi, incha Allahu taala 10 heures dinañu ci joxe yenn yi. Bu weesoo 10 heures nag, ginnaaw julli àjjuma gi rek lay doonati, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alquranul Karim.